Lu teg. Xam nga Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul wa xayratu, ndax shérif la. Dañu dégg ci ay kaddu yoo xam ni ci xalifaam yi li ko dooree ka jiitu ba ci nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké, seen kaddu mooy Serigne Bamba Xaadim Rasul faggul nañu lépp. Te kaddu faggul nañu lépp, lépp da cay nekk. Li koy dëggal mooy dañuy gis ci ay mbindam li nga xam ne moom moo di fasaax, waaye tamit dañ ci gis li nga xam ne moom moo di maanaam kashfu. Jamono joo xamante ni si kenn ci xalifaam dikk na, boo xoolee ci mbindum Serigne Touba da nga cay gis turam, ba ci ñëw Serigne Mountakha keroog bi muy ubbi jumaa ji nga xam ne moom moo di Masalikul Jinaan. Serigne Bamba moo di alquran.
Waaw, loolu wér na.
Jamono ji ñu toll ci àdduna boo xam ne dafa lëndëm, mbas mi, continent yi tëj, réew yi tëj, fépp tëj, lu dem kenn lu dikk. Ñu delluwaat ci mbindum ci waxu Yàlla ci alquran, mu ne: kallaa inal insaana la yatghaa an raa ustaghna inna ila rabbika rujaa araayta lizi yanha abdan iza salla araayta in kaana ala huda aw amara bi taqwa.
Question.
Li tax ma wax loolu, dama bëgg a laaj Cheikh Ahmad Bamba lan lañu fàggul ci mbas mi nga xam ni moom la ñuy dund jamono ji ci ay mbindam, fan la ñu war a wéeru, fan la ñu war a mën a jàpp, ci lan la ñu war a mën a doxe ngir mën a mucc ci balaa bi nga xam ne moom moo di coronavirus.
Xam nga sëñ Saar, sëñ Tuubaa mooy solution. Daam mooy solution.
Sëriñ Touba.
Mooy solution, sëñ Ablaye.
Dëgg la.
Kooku même tubaab bi jàpp ne jàng na sax, sëñ bee ko gën a réalisé. Xoolal seen patrimoine yi leen fi bàyyi, ay gaar ak tabax yu yàqook nangam. Xoolal li mu defar. Dëkk bu seto kantoog ma sa nekk baa nga fay taxaw di xare, sëñ tubaab def na fa seex jumaa, dafa jolli daara yoxaan di riir, ñuy wuyoo santu ka fa ne, te tubaab ba fa nekkoon amu fa màndarga.
Kon mooy solution.
Loolu moom da caa éliminé ci biir mbindam nag, mbindam sëñ bi. Xam nga sëñ Tuubaa mbindam dafa wuuteeg mbindi yu bari. Lu tax? Kitaabati min lawh rabbi tanxalu laa yamtari fiha nabilun yanqalu. Sëñ Tuubaa ne sama mbindi ca lawxul mahfuus lay toxoo. Sa mbootum xalimaay booti lawxul mahfuus, borom kundi la gàgganti Mbàkke yaa fees. Loolu la ko Seex Musaa Ka wax. Ida katabtu intazza arsul baaqi wa sabbahat malaikatu tibaaqi. Saa yu ma sëppee xalima gi cax bëgg a bind, aras da jaayu. Ida katabtu ibtasama al jamilu wan xaada fii xidma tajmilu. Saa yu may bind, bu ma sëppee xalima gi, Rasulullah danaan kàng muuñ. Mattee xaratu aw katabtu ibtasama xayru wara wa durri xosima. Saa yu ma sëppee Rasulullah ree, bu may jàng ba may bind, samay lor daw daw sori. Haraba min shi'ri iblisul marid wa bi qasaidi yahtadil murid. Sëñ Tuubaa ne na iblis moom daw na sori sama mbind, sama mbind ci lay jube. Ba muy ñaan: anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuhayminu almanaanu ikfil bala wa jumlatal wabai wa sox ila al aadai kulla daai.
Macha Allah.
Xoola kim kañ: anta rahimu alsamadu arrahmanu almuminu almuhaymin almanaanu. Ku kañ ko ci turam yi sell yooyu na ko ikfil bala, dañar lor yi, wal wabaa ak musiba yeeg wopp yeeg tawat yi, wa suq ilal aadai kulla daa. Noonu lislaam yi bañ diine te di ko daaneel, lor wu jóg la jëm ci ñoom. Xoola xasida ak Matlabu Chifa yi, day faj yaramu sayir, di faj tawat joj biir muy xol bu yàqu. Mbindam lépp la réglé, ni nit di dunde ci àdduna, ni nit mën a nekkee ak ñoñam, ni nit nekkee ak digganteem ak boroomam, ni nit mën a nekkee ci digganteem ak ay dëkkandiinam. Loo jàpp ne nit war na koo bind, Sëñ Tuubaa bind na wax loola ba noppi. Waxuma la balaa buy ñëw, waaye sëñ bi danaan ñaan balaa dem, waaye balaa danaan ñëw mu encaissel ko boppam moom. Ba natt jógaa ba jëm ci njaboot, mu dër dër loo ko ngir gëm boromam. Te it mësta tawat jàmbat, mësta tawat moom, mësu koo jàmbat. Sëñ Moussa Ka dane du wopp ba tax mu ñëg jaamu yàllaam, du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllaam. Lu tiis tiis, mbir lu mu dëgër dëgër, lu tiis tiis, du aar faratay boroomam. Maanaam mbir mënta metti ci sëñ Tuubaa. Tiim xaloon sëñ Tuubaa dund na 75 at mësta tiim.
Allahu akbar.
Mësta faat waxtu it, mësta dégg ab noddu ba kabbar te teewul lu liw liw, lu taw taw tey boroomam. Lu mas a jàpp bu déggee kabar mu jóg. Am na bis ci gànnaar, sëñ Maxtar Penda Jeng nettali na ko, mooy maami sëñ Cheikh Fall Mbawor. Sëñ bi dafa tawat ba mënta jóg.
Mag ñi yërëm ko ba ne bu ñuy julleeti nañ ko bu noddatee nañ ko nëbbu taw jiital ko ñu wax Sidi Abdullah. Waaye Sidi Abdul ma sëñ Maxtaar nee na bu ñu noddee ci jàkka ji lu gaaw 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 danañ fekk sëñ Tuubaa bërbëri, te bu bëggee jóg day ñog-ñog yi ngir tawat ju diis ji ne ci yaram, waaye day bërbëri di bërbëri ba ne ñokket jiitu leen ci jàkka ji. Mujj mu ne sëñ Maxtaar Penda bokk na ci tawfiix ji ma Yàlla defal, bu tawat ji waxtu julli jotee, bu tawat ji doon 100 Yàlla da koy teggi jox ma kattanu waxamaane 25. Waaye bu waxtu bi jàllee nag bu doon 100 da cee dolli 100 muy 200, day gën a diis ci moom.
La ilaha illallah.
Lu mu ñëw day gën a diis, mu gën koo gàddu melo woowu. Looloo tax buy jël xalimaam di bind ci melo yi bind yi muy bind ak ni muy binde ak jamono yi mu koy binde. Defe naa ñii mën a gëstu te mën a xam dañee gun baa ñu dégg baa ñu gis ku bind lu toll ni Cheikh Amadou Bamba bind. Gis nga parparloo baaxul. Parparloo baaxul. Maam Samba Diarra Mbaye dane borom asamaan jox na ko lam doon laaj.
Wallaay.
Maam Samba Diarra Mbaye borom asamaan jox na ko lam doon laaj digganteem ak jéggal ñoñ gaa yi Bamba. Joxeef na ko lool monsieur fu ko jox seex yi jëkk, joxeef na ko lool joxee fu ko kenn ku du Bamba.
Omar.
Wujjee ko am ne moom kenn du wujjam jamono ji tey jamono Bamba. Sëñ Moussa, sëñ Maam Samba Diarra Mbaye ne wujjee ko am ne moom kenn du wujjam jamono ji jamonoy Cheikhu Bamba. Wujjee ko am ne moom kenn du wujjam jamono ji jamonoy Cheikhu Bamba. Jamonoy Cheikhu Bamba. Wëral fu la neex, demal ci koo xam ku bind lu toll ni li daam bind amut, binde ko fu mu ko bindee amut, binde ko ni mu ko bindee amul, koo ci xam waxal.
Xanaa looloo tax waykat bi ne réew mi Bamba ka moom.
Waaw.
Mi Bamba mooy.
Mooy loolu gone yi wayantu. Gis nga bañ koy wax yaa moom réew mi. 13 at la am.
Akbar.
Bañ naan ko sima.
Seex.
Waaw papa.
Sëñ Gana dafa toll fu neex.
Wallaay ndeysaan.
Ci waxi Seex Samba Diarra, waaye dama ko bëggoon ci Sëriñ Tuubaa ak jaamu Yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak xasida yi. Sëriñ Tuubaa fii nu toll tembe ak jaamu Yàlla ak mbindum xasidaam yi.
Sëñ Ablaye. Mës sa tiim.
Kay bàyyi.
Mës sa faat waxtu. Yi ko lew da koo jaay ci suñ ku du toxandiku, du toxoñu, du wokkatu, du geestu, amul poos, du tëdd ci lal. Dëkk bu mu sanc bu mu moomal boobu bu nekk néegub Yàlla baa dàq néeg ya.
La ilaha illallah.
Ba muy am juróom-ñaareel la tàmbali dina fi la.
Kay bàyyi.
Yaqumu layaali raaki'an ba'da sawmihi yusalli imaaman bi mala fil masajid la sëñ Moulay bu sa wax. Bu guddee ba nit ñi nelaw sëñ Tuubaa ngi naafila, bu bëccëgee ma ngay woor ba noppi di jiite mbooloo yi. Lu mu xat-xat kat mooy jiite te mooy yanu bagage yeeg coono yeeg yëf yi lu mu di mooma. Sëñ Mbàkke bu sone fa kam min layaalin baataal xaw su taaliya ala suwari taltil wal kaw naimu kadaka ayaamun chaqana chaatisa wa yut'amuhu multasi wa saimu. Guddi gi dana nemm di nelaw kër yi ci kees bu masaa génn bu guddee ba nit ñi nelaw muy kër kër yi wër ci kees yi njëriñ bu jubee néeg soxna Fat Jaxate foofu ci wanag yi ñu tàmbali toppale kuur yi ak toppale gën yi muy tafar tafari ak njaxlaf ga ba ak seen dër dër der bi sànni kàbbar ñaar rakk ñaar rakkam ñu ne 45 minutes lay diire bàqara lay jàng àlhamdulillah wëraat feneen di riir. Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla béréb dane abudu rabbiya bi xayri sunani ba'dal faraidi wa yoxli minani. Sëñ Tuubaa nee na damay jaamu Yàlla ci farata moo noppi sunna laa cay teg. Sëriñ Tuubaa ci jaamu Yàlla boromam subhaanahu wa taala waxtoom yu nekk Yàlla la ko jox. Boo demee ci mbindum Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne doomi Serigne Mor Anta Sali la nekk ca Ndar bokk ak Serigne Balla Thioro lépp, dafa wax ne Serigne Touba lan moo di meloom wala si kulli waxtin fi ibadati man xabbaahu jahran bi fathin kulla martadaja. Waxtoom mu nekk jaamu Yàlla rek lay def moom Cheikhul Khadim. Jaamu Yàlla googu muy jaamu boromam subhaanahu wa taala, looloo tax lu mbir mas a ñëw kawam dëgër ak mbir mett ci moom du mën a si koo gàllankoor. Xoolal booy tudd parcours Sëñ Touba di nett liy jaar-jaaram, foo ne Sëñ Touba nangam julli ga ngay wax. Yor yorom bu dëgër ba mu dajeeg nasaraan ba ci jeewal lam jëkk def sànni deram julli ñaar rakk. Sëñ Tuubaa xàmmewul Mbakke Bari gi mu jógee ak xuru jeewal wii nga xam ne tubaab yaa ngi ko wër. Xarajta fi sabti fi shahira bi duha bi jay sasin wali jeewal ji talay sarin mel ni ngay bëngeen ñu taxaw yor fetal di la xaar boole koog mere la nga sànni sa der xam ne Yàlla buur na Allah.
La ilaha illallah.
Kere ba mu taxawee bi ne góor nóor it daa sànni rakka ñaari rakka wax ne hadamtu bil ilahi bunyatal fira wala ulaaxi abadan man kafara. Nee na mboolem tabaxi di Yàlla yi ak fenn yeeg nar yi màbb naa ko mën Sëñ Tuubaa. Hadamtu bil ilahi bunyatal fira wala ulaaxi abadan man kafara. Nga xam ne lépp loo xam ne ay neen la ay caaxaan la màbb naa ko.
Waaye lépp loo xam ne caaxaan la, màbb naa ko ci qul huwallaahu ahad. Wéetal Yàlla boroomam moo tax lu béréb xat-xat fi moom Yàlla lay jëkk xalam. Keroog bi ñu ko indee ci Ndakaaru gii, tabbal ko ci néegam bu lëndëm boobu yi, ay xott bi téere ki ràbb di ko jam, téewul daa kabar. Sëñ Moussa Ka nee na mënta sujjóot ngir tartar bii tànkam di riixeeg deret it, mi ngi kàbbar di xalam boroomam, di jàng Baqara al Imrana. Yàlla yónni Jibril na xolo xol bi, bu fekkee lox na ci rab yi koy jàmm alako. Nee na bi muy def ñëw istirjaa laa def, ñett la fekk sama xol: as-sabru wa shukru wa rida. Yàlla jërëjëf, gërëm naa loo ma teg, neex na ma.
Salaatu si tax bi
mat si ta tagg ci Rasulullah. Moo waral jaamu Yàlla waral mu sànni der ba ci mbiix ma, kàbbar julli.
Kay bàyyi loolu laa bëggoon a dégg.
Faxaaba wahidan fil buxuuri muwahida, moom donga.
Dëgg la.
Amul ku ko wettili.
Dëgg it.
Ablaye Salim al-Hanbali nee na: garibun la daa jundin ida.
Dëgg it.
Silaahuhu midaadun wa aqlaamun turaysu bi shukri. Ba muy dem xalima la yor ak daa, kenn gungewul Sëñ Tuba, andu la kenn tàbb ci seen biir. Waxtu julli jot ñu di ko xoqatal ak di ko napp ak di ko jéem a noggatu ak xalaat ne moom kat ñemewul géej wala Yàlla. Te Sëñ Tuba xam ne fu waay nekk Yàlla. Man zanna ana xayra laa yuxni aw yadur fa saaka fi daarayni su kaddin wa dur. Sëñ Tuubaa nee na ku jort ne kenn dana lor ku dul Yàlla, waaye xamoo Yàlla. Moo tax bañ ko ñaq-ñaqalee, mu njàpp njàpp mu sell, taxaw ci buntu bato bi yor deram. Dama ne jàll bokk yi, julli ci avion, julli ci piscine ak julli ci dex ak julli ci kër a fuur ak mën a julleeg, mais mbiix mi Bamba dong.
Mbeex mi.
Bamba dong.
Dëgg la.
Doo nettali xese ba ne, doo nettali ba ne wàlluy sàng ma ci julli, xëttal jàll, jaaral fu la neex, waaye waxtu julli jot, jëf dana rëy lu tax ba nga ko jëfe, jëf dana rëy lu tax la nga ko jëfe. Sa Sëñ Mulaay da ko bind de: wa fil yemmi sallal asra yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raakian xayra sajidi. Der bi lang ak gaal gi, bato bi daw, der bi topp ci Ahmadu jëppeelu. Nee na tàmbali nuur, Yàlla gëdd géej dina ko jàmm ma gërëma ne sa kaw mel na lu doj, géej dina teg mu ne allahu akbar. Bokk yi, loolu rek doyoon na. Boo amul loo wax ci moom, waxal loolu. Moo tax benn naa nee na xawaariqu yakfika min haaru juwoowu ala xayri xaalin ba'da ma rakibal bahra. Sëñ bi jaamu Yàlla kenn melu ci ni Sëñ Tuba. Jaamu Yàlla sa néeg, jaamu Yàlla sa kër, jaamu Yàlla sa dëkk, waaye jaamu Yàlla ba sabar sab der ci géej gi. Allahu akbar. Te sëñ Mbàkke Buso nee na ko loo ci jublu? Mu ne jaamu Yàlla rek.
Sëñ Mbàkke Buso.
Dane ko waaw, julli géej gi ci luñ koy boole? Mu ne jaamu Yàlla rek. Ci xar baaxee? Mu ne déedéet, jaamu Yàlla rek. Jaamu Yàlla képp laa ci jubloon. Loolu dee ko natt foo ko mës a dégg. Kuy nettali bak si fi da nga ko tëb, ab doo daan la ku dul Sëñ Tuubaa defoo ko.
Leer na xasida yi nag. Léegi sëriñ Muntaxa Géey ma nga ci wetu sëriñ bi. Léegi dafa ma woo ni ma na ngeen xam ni Tuubaa yëpp a ngi jàkkaarloog yéen, ñu ngi lay déglu diggante sëñ Bamba.